Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi leen di baax leen ziar, di leen fàttali ne yéen ngi ci seen Qurratul Ayni. Qurratul Ayni nag, yaakaar naa képp koo xam ne doogan ci seen bi, duñu la ko présenté, danga ko xam. Bu dee koo xam nag moom mi ngi door a dajeeg suñu vidéo, mu xam ne seen bi daal seen la boo xam ne li ko tax a jug mooy téereb Sëriñ Souhaïbou bi lañ fas yéene indi leen ko ba ku ko topp dara du la ci raw, insha Allahu rabbi. Dëgg la sax dàq ñu leen a liir, waaye ñu ci bari amatun jot gu ñu mën a téye ab téere di ko liir. Tey nag suñu leçon bi nekkoon ci faslu 6. Loolu it leeraloon nañ ko ci ginnaaw, faslu 1, faslu 2 ba faslu 6 ci lañ toll. Fi mu tàmbali nag mooy ku amee mbolongaan, xeetu feebar la, ak ku ab yàq galeñ, ku amee estomac, ku boppam di metti, ku wànneen, kuy bori, ku soj, ku bëñam di metti, ku amee borom bopp, ku amee gaddaam, ku biiram di daw, ku amee biiru tànc, ku seere. Li ñuy saafara tawat jum mën a doon. Tey mën nañu yem ci tomb yooyu, muy 14 tomb. 14 tomb yooyu ñu lim mooy suñu leçon tey. Képp koo xam ne rek danga gis koo xam ne sa mbokk la te mu am benn ci yooyu bu ko ci dal, nga mën a xam noo koy fajee ci sukkandiku ci vidéo bi rek. Kon ñi ngi leen ñaan ngeen teewlu vidéo ba mu jeex. Bi ci mujj moom mooy bi gën a am solo booy xool, ndax li mu wax ni ñuy saafara tawat ju mu mën a doon, ni ñuy saafara tawat ju mu mën a doon, loolu mooy bi nga xam ne moo ci mujj. Ñu ngi leen ñaan rek ngeen seetaan vidéo ba mu jeex ngir dara bañ leen ci raw. Kon yaakaar naa mën nañu dem ci leçon bi. Mu ne ku amee mbolongaan, fi la tàmbalee, nañu nuyal ndox ak xorom. Ndox ak xorom nañ ko wut, nduggal ko ba mu dugg, di ca raxas gimiñ ga. Ndox ak xorom dañ koy nduggal ba mu dugg, di ca raxas gimiñ ga. Mu ne wala sax ñu wut nen nab dëbb ko, nen nab, ñu wut nen nab dëbb ko, xooj ko, mu di ko galaxndikoo, na koy galaxndikoo. Nen nab ñu dëbb ko, xooj ko, mu di ko galaxndikoo. Mu ne wala muy galaxndikoo bineegar te di ko log ab diir door koo yàbbi. Muy wut bineegar, bineegar mu koy xooj, bu koy galaxndikoo na ko log ab diir door koo yàbbi. Loolu mooy ku amee mbolongaan. Ñett yooyu na ci def benn, bu mu ci def rek baax na. Ndox ak xoroom ñu nuggal ko, raxas ko ci gimiñ ga, di ko ca raxas, waxul raxas ko ci rek benn yoon, di ca raxas gimiñ ga. Mu ne wala ñu wut nennab ji ñu dëbb, nennab ji ñu dëbb, mu koy gàllaxndikoo, wala muy gàllaxndikoo bineegar te di ko log ab diir door ko yàbbi. Bi ci topp mooy ku ab yax galeñ, ku ab yax galeñ nañu jàng Faatiha ak bismillahi mujreha wa mursiha inna rabbi laxafurur rahim ak li ilaafi, tifli ko ci ndox, ak li ilaafi ñu tifli ko ci ndox jox ko mu naan. Ku ab yax galeñ loolu la wax. Faatiha la ñuy jàng ak bismillahi mujreha wa mursiha inna rabbi laxafurur rahim ak saaru li ilaafi, tifli ko ci ndox mu naan ko. Ku amee estomac na wut meewum gàtt, na wut meewum gàtt, nuuyal ko, mooy nduggal ko, def ca tuuti xorom polle ak suukar, di ko naan suba ak ngoon, te muy wattandiku lu niin ak yu forox yépp. Bu dee ñetteel mooy ku amee estomac, moom day wut meewum gàtt, meewum gàtt lay wut, daa koy nduggal, Def ca xorom polle ak suukar, di ko naan suba ngoon. Waaye du yem foofu nag, nay wattandiku lu niin, lu niin na koy moytu, ak lépp lu forox rek, lépp lu forox na koy moytu. Ñaar yooyu lay moytu, lu niin ak lu forox. Ginnaaw bu defee liñ ko wax ba noppi, ut meewam gàtt, nduggal ko, def ca xorom polle ak suukar, di ko naan. Mu ne ku boppam di metti nag, ku boppam di metti, yow mii di ma diglu, na nga teg sa loxo ca boppam ba, nga wax lii, tifli ko ca bopp ba. Lii muy waaj a wax, da ngay jël sa loxo teg ko ci kaw boppam bi, sa loxo nga teg ci kaw boppam bi, jàng lii muy may waaj a wax nii, tifli ko ca bopp ba. Mooy bismillahi xayril asmaai, bismillahi rabbil ardi wassamaai, bismillahi barakatun wa shifaa, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiihul alim. Ñetti yoon la koy wax. Loolu moo wax noonu lay wax ñetti yoon, teg ca allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiiha misbaahun il misbaahu fi sujaajatin sujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuuxadu min shajaratin mubaaraka saytuunatin laa sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu saytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llaahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llaahu lamsaala linnaas wallaahu bi kulli shay'in aliim. Fii buyuutin azina llaahu an turfaa. Bu ne fii buyuutin azina llaahu an turfaa, mu door a wax li ci tege. Bu xoolee laay bi, bi kulli shay'in alimun la yem, bi kulli shay'in alimun, mu teg ñetti baat yooyu, ñeenti baat yooyu, fii buyuutin azina llaahu an turfaa, teg ca irtafi ayyuhal wajhu bila hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim benn yoon. Loolu moom benn yoon la koy wax, waaye li njëkk la ñetti yoon la koy wax. Mu ne teg ca law anzalna haazal qur'aan ba ca saar wa, law anzalna haazal qur'aan ba ca saar wa. Loolu mi ngi ci xat samial yenn téere yi sax foofu lañ tàmbalee ni si law anzalna lay tàmbalee ba ca saar wa, wa huwal azizul hakim. Moom it benn yoon la koy wax. Ku boppam di metti nga teg sa loxo ca bopp ba, tari ci loolu. Li ma njëkk a wax ñetti yoon, bu dee allahu nuuru samaawaati gi ba fi ma ci yem mooy bi laa hawla wala quwwata illa billahi azim benn yoon, law anzalna ba ca saar wa benn yoon, nga tifli ko ca bopp ba. Bi mu ci teg mooy ku wànneen, ku wànneen nañuy jàng ñaari bayit yi suba ngoon di ko ca tifli. Ku wànneen ñaari bayit yi lañuy jàng suba ngoon di ko ci tifli. Mi ngi nii: yaa naasirayya bi yaqubin u'izukuma mimma staasa bihi ismassahu lkamadu xamiisu yuusufa is jaa albashiiru bihi bi xaqi yuusufa izhab ayyuha ramadu. Loolu lañu koy jàngal suba ngoon di ko ci tifli. Waaye yëmut foofu nag, am na leen lu ñu bind saafara, raxas ko, mu koy raxasee bët ya. Saafara dañ koy bind raxas ko ci am ndox, mu koy raxasee bët ya. Mooy li muy waaj wax nii, nekkul lu gàtt nag, yaakaar naa ne nekk fi di leen ko liiral mën naa guddal vidéo bi, te loolu bu vidéo bi guddee mën na am dana am ci yéen ñoo xam ne du leen arrangé, wala sax après mën nañ ko liir vidéo boobu dugal ko ci groupe WhatsApp bi, wala ñu foto ko rek dugal ko ci groupe WhatsApp bi. Nga xam ne képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi te bokk ko ci groupe WhatsApp bi rek, boo demee ci à propos chaîne bi da nga fa gis fu ñu bind WhatsApp mbindum bula, boo ko bësee rek da nga fa mën a jaaree dugg ci groupe WhatsApp bi. Képp koo xam nag bokkoon nga ci groupe WhatsApp ba noppi moom, buñ ko photo dugal ko ci groupe WhatsApp bi da nga ko fa mën a jëlee. Boo koy bind nga bind ko, booy wut ku la ko bindal nga jox ko photo bi rek ne ko bindal ma loolu, wax ko fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Mooy fi mu tàmbalee nag mooy bismillahi rahmaani rahim googu, bismillahi rahmaani rahim googu ngeen di jàkkaarlool, fa la tàmbalee. Ñu bind ko def ko saafara, mu di ko raxasee bët ya. Waxul nag benn yoon la koy raxasee bët ya, mu di ko raxasee bët ya. Mooy bismillahi rahim isma bi xamiis yi googu ngeen di gis. Ba bu ñëwee ba wa huwa asirun, teg ca aayab allahu nuru samawati wal ardi ba ca alimun, ba ca alimun. Bu noppee mu tegaat ca lii allahu ramadul marmudun, ne lool fii la yam. Walakin aksara annaasi la ya'lamuuna googu la yam, walakin aksara annaasi la ya'lamuun.
Foofu la yam. Mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim googu ngeen gis ci kaw ba ci walakin aksara naasi laa ya'lamuun. Ñu bind ko saafara mu di ko raxasee bët ya. Mu ne it am na lu ñu ko bindalaat mu def ko téere bopp. Loolu mooy bismillahi rahmaani rahim qul huwallahu ahadun googu ngeen di gis ba ci wa huwa samiul alim gi, wa huwa samiul alim. Loolu lañ koy bindal def ko téere bopp. Loolu sax guddut, yaa naa mën nañ ko liir. Bismillahi rahmaani rahim qul huwallahu ahadun inna fil aynayni ramad ihmiraaran fi bayaadin hasbiya allahu samad yaa ilahi bi'tiraafi bi'tizalik an walad aafi ayni yaa ilahi wakfini sharra ramad laysa lillahi sharikun laa wala kufuwan ahad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad allahu yaxlibu kulla xaalibin wala yafuutu llaha ahadun fa sayakfikahum llahu wa huwa samiul alim. Loolu lañ ko bindal téere bopp, téere bopp lañ ko bindal. Buñ ko bindee dañ koy aw mu di ko takk ca bopp ba. Loolu mooy téere bopp. Loolu moo aju woon ci ku wànneen. Mu ne kuy bori nañu sotti ndox mu sedd ca doq ga. Kuy bori nañu sotti ndox mu sedd ca doq ga tam jaaxaan moom muy bori, tam bind ko laaya jii, laaya jii muy waaj wax nii, laaya bii muy waaj wax nañ ko bindal ca jëbb, ca jëb ba. Li kulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Loolu rek juróom baat yooyu dañ ko bindal ca jëbb ba. Mu ne ku soj na suuroo saxarus laaj te di ko saraxndiku bu baax. Ku soj, soj la wax, soj xam naa sonal nañu bari. Laaj lay wut daal di suuroo saxaar sa te di ko saraxndiku bu baax, na koy saraxndiku bu baax. Mu ne ku bañam di metti, wax ne ab bañam mooy metti, nay suuroo kuraay, nay suuroo kuraay wala mu dëbbu fuddan jaxase kook lem. Ku bañam di metti nay suuroo kuraay, nay suuroo kuraay wala mu dëbbu fuddan jaxase kook lem tay ko ca. Wala mu bind lii ci mburu sàqami ko ca bëñ bay metti ba mu mokk mu yàbbi ko sànni ko ab dawkat.
Ab dawkat nag mooy ab xaj. Mag ñi ñoo ko daan wooyee ab dawkat rek, looloo tax mu bind ab dawkat, waaye ab dawkat mooy ab xaj.
Mi ngi nii. Mu ne ku bañam di metti nay suuroo kuraay wala mu dëbb fuddan jaxase kook lem tay ko ca. Wala mu bind lii ci mburu sàqami ko ca bëñ bay metti, da koy sàqamee bëñ bay metti ba mu mokk mu yàbbi ko sànni ko ab dawkat. Bu ko yàbbee da koy sànni ab dawkat. Li muy bind nag mooy alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun adra al mawt fa qaala lahum allahu muutu muutu muutu. Dégg nga ko, fa qaala lahum allahu muutu muutu muutu. Ñetti muutu la bind foofu, ñetti muutu. Fa qaala lahum allahu muutu muutu muutu, ñetti muutu la bind foofu. Alam tara ila alladina xaraju min diyarihim wa hum ulufun adra al mawti fa qaala lahum allahu muutu muutu muutu. Wala mu nuuyal bineegar, wala mu nuuyal bineegar def ca xorom galaxndikoo ko. Wala mu nuuyal bineegar, mooy nduggal bineegar def ca xorom galaxndikoo ko, da koy galaxndikoo. Loolu moo aju woon ci bëñ buy metti, mooy ñett yooyu bu ko ci neex lay def. Benn, mu suuroo kuraay, wala mu dëbbu fuddan jaxase kook lem tay ko ca, wala mu bind lii ci mburu sàqami ko ci bëñ bay metti ba mu mokk mu sànni ko ab dawkat. Mooy li ma wax foofu, alam tara ila alladina xaraju min diyarihim wa hum ulufun azra al mawti fa qaala lahum law muutu, ñetti muutu. Wala sax mu nduggal bineegar, bineegar da koy nduggal, da koy nduggal def ca xoroom nga lax ndikoo ko.
Mu ne ku amee borom bopp nañu ko bindal li saafara mu di ko naan. Saaru Faatiha ak allahu nuuru samawati wal ardi ba ca an turfaa teg ca lii: irtafi ayuha alwajhu bi isnillahi taala ajilan asamtu alayka bi alfi alfin la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Liñ ci teg xam naa ne xaw na a gudd, waaye moom it ñu foto ko rek dugal ko ci groupe WhatsApp bi, comme liñ leen waxoon ci bu njëkk ba rek, ñu foto ko dugal ko ci groupe WhatsApp bi. Waaye nag boo xoolee fii am na fu mu àgg ne danga koy bind benn yoon, buñ ko bindee benn yoon mu jàllaat, am loo xam ne ñetti yoon lañ koy bind. Yooyu yëpp da nga koy seetantal buñ ko fotoo rek. Bu dee dafa am koo xam ne jël na fa rek waaye mënut a liir, na fexe ka koy bindal na ko leeralee noonu rek, ne ko na bàyyi xel yiñ ci bind benn yoon ak yiñ ciy bind ñetti yoon, ka koy liiral. Xam naa buñ ko jéemee liir vidéo bi mën na gudd, waaye ñu foto ko rek dugal ko ci groupe bi bu soobee Yàlla. Léegi bi ci topp mooy ku amee gaddaam, ku amee gaddaam nañu ko bindal lii, takkal ko ko.
Wa yasaluunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfa.
Ku amee gaddaam loolu la ñuy bind takkal ko ko. Mu ne ku amee biir buy daw na baxal nen ci bineegar, ab nen lay jël baxal ko ci bineegar mu lekk pëdd ba. Waaye bu dee du biir buy daw nag, biiru tànc la. Ku amee biiru tànc moom day wut meewam nag tàngal ko, day wut meewam nag mu tàngal ko daal cee naan. Bu ca naanee nag mu sàngu ab diir, day wut am mbalaan wala ab dorob wala dara rek mu sàngu ab diir. Ku seere na wut meewam xar def ca xorom naan ko. Ku seere meewam xar lay wut def ca xorom naan ko. Ku wopp foofu moom mooy bi leen waxoon ci ne moo mujj. Ku wopp ak wopp ju mënti doon, wopp ju mënti doon ak lu la mën di dal, mais bu jàppee ba set dem ci barab bu wéet julli fa ñaari rakka, ñaari rakka da jàpp ba set dem ci barab bu wéet moom dong, boo xam ne moom dong moo fa nekk. Bu sëlmalee mu wax yaa maani'u 161 yoon, 161, 161, yaa maani'u 161 yoon, 161 la koy wax. Bu noppee mu teg ca lii: imnax minni hada al marada wamnahi minhu bi fadlika wa juudika wa karamika. Tawat ju mu mën a doon Yàlla dana ko saafara. Kon suñu leçon tey foofu la yemoon. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaan ku abonné gul woon na abonné, te ngeen di partager vidéo yi. Képp koo xam ne seetaan nga vidéo yi ba noppi rek nga jéem ko partager. Képp koo xam ne rek jàpp nga ne dana ko amal njëriñ, nga fexe ba envoyé ko lien bi, te ngeen di abonné. Jërë ngeen jëf.